Fête de l'indépendance.
Tey da nga tey
Fête de l'indépendance.
Keroog ba boo Ndiaye di ngénte ba nga ñëwee laa la ko waxoon naa ni la yaa tudd si Mourou, yaa tudd si Mourou ñaar drapeau jox ko doomam Ndiaga Ñaa mu mujjee dekeru sa baay. Tey ñoo delluwaat mbuub ca bay ba ga. Yow gor pii nga, barke Serigne Touba, ku la jàpp jàpp gor, ku la bàyyi bàyyi gor. Nga gëm sa bopp, bëgg sa bopp, naw sa bopp, yàlla na Yàlla jàppale ci barke Seydina Oumar.
Aja, ci loo nekk?
Ça va.
Tey ban yëgee nga am? Tey yaa fi nekk promoteur bu njëkk a tëgg am fit jël 4 avril, macha Allah. Ñu gis tey 18h23 tey et demi la ñu xool. Tey ñu gis combat bi, nan ko gisee?
Waaw, combat bi neexoon na, journée bi neexoon na, et puis je pense que luñ doon tere yëpp def nañ ko, mais am na yu ci bëri nag xëy na war nañ ko xoolaat pour timing bi nii teel a jeex bi, ak am na daal ay affaires yoo xamante ni, mise à part la réussite de la journée, am na loo xamante ni war nañ ko waxtaanee après quand même. Mais sinon satisfaction, ça va. 4 avril, fête de l'indépendance, ñuy souhaiter Sénégalais yëpp une très bonne fête, xam nga, donc alhamdulilah.
D'accord, ñu gis am na combat boo xamante ne waroon naa am, mais dafa mel ni feeñu si.
Waaw.
Combat Fra combat
Prince Modou Anta. Waaw, Prince Modou Anta, donc benn mbër bi il était pas prêt. Léegi CNG bi jox nañu benn date, mooy le 4 mai incha Allah. Léegi foofu lañ koy yóbbu, ñu rattrapé waale en même temps CLAF bi. On peut dire que 23 février bi ñu annulé woon moo nar a ñëwaat le 4 mai rek, parce que combat yi fa nekkoon ñooy dem le 4 mai incha Allah.
Ñu gis combat yi 10 combat avant 17 heures, combat yi xaaj.
Waaw, c'est que rapidité combat yi la, parce que des fois aussi il y a des combats yoo xamante ni mën na durer ay 2 minutes. Donc su dee combat bu durer 2 minutes bu jeex rek ñu enchaîner, nii rek la mën a demee, day gaaw. Am nañ sax tuuti temps loo xamante ni arbitre xaw nañ ko jël, suñ ko jëlu woon kon sax instant bi kenn waxatu ko, heure bi jeexoon na. Donc il y a eu des invités qui sont venus au moment du grand combat, dañoo toog rek grand combat fekk ñu ngi koy tàmbali na. Donc moo tax ma ni il faut que ñu revoir timing bi.
Parce que règlement bi yéen.
Règlement bi, man j'avais proposé 19 heures, au plus tard 19h30 mu jeex. Je pense que c'était la meilleure idée, parce que tamit là il est quoi, 18h25, mi ngi waroon commencer dans 5 minutes, moo doon tane suñu téye woon temps bi. Mais je préfère quand même ñu xoolaat timing bi au moins. Mais comme lu ñu wax, wax nañ ko ba pare, lépp loo gis waxtaan la rek, dinañ ci waxtaanee, ñu xool ndax dinañ jox autorisation bi ou pas.
Lac de Guiers, Ada Fass bëri nañ ci jàmm. Tey am nga satisfaction ci ñaari mbër yi?
Waaw, on peut dire Ada Fass feesal na côté am, Lac de Guiers on peut dire feesal na côté à moitié, mais su feesaloon côté comme Ada Fass lu mu feesaloon côté ci laa doon gën a kontaan.
Mais ñoom ñaar pare nañ, gis nañ tamit Ada moom doo ko tëggaat, yor na li nga xamante ne moom mooy avance Albourakh. Mais ci côté Lac de Guiers mën nañoo xaaraat, ndax dégg nañ gars yi nañ coow Prince. Est-ce que tey Makan gis nañ à chaque fois coow buy am day waxtaan ak mbër yi dans l'amiable, macha Allah. Ñu gis ne mbër bu promoteur bu mën a communiquer la, promoteur la boo xamante ne macha Allah dina xam nan lay defee chaque jour problème yi bu amee. Est-ce que tamit yaa
Non, nit ñi mën nañu tàng ci saa si nii, mais dañuy wàcc, ay nit kese lañ. Donc ñëppay mer, man damay mer, keneen day mer, xam nga ñëpp dañuy mer, ñu ñëpp ay nit lañu. Donc ku mer rek ñu xam, ñu jéem a comprendre lan moo tax mu mer. Suñ ko mayee tuuti temps waxtaan ak moom rek, après waxtaan ba juboo day am, muy ci gouvernement, muy ci sport, muy ci leneen ak leneen, lépp, n'importe quel secteur, suñu waxtaanee dañuy juboo.
Ok, le 4 avril Makan yaa ngi koy soog a tëgg, à part ki nga xamante ne moom mooy.
Non, le 4 avril 2021, Lac de Guiers Eumeu Sène laa commencé, moo doon sama premier combat ci arène. Tey mooy deuxième 4 avril bi ma tëgg, dañ koy sant Yàlla toujours.
Te boobu père moo la gunge woon, macha Allah.
Waaw, père moom il était toujours là, saa yu ma doon tëgg day nekk sama wet, et c'est normal parce que leng yi moo ko yoroon. Donc ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, et puis mu jégal ko ay bàkkaaram yëpp. Léegi nag ñuy ñaan lu mu fi doon def, bon, ñu continuer ko.
Nan nga wax sa mbokk promoteur?
Waaw, mbooloo mbooloo nekk benn, et puis ñu jéem a xool situation yi naka lañ koy gérer déjà ñun en tant que bailleur, parce que am na loo xamante ni dañ ko war a xoolaat ci làmb, parce que làmb ji moom xam naa ne su nar a continuer nii moom, beaucoup de promoteurs vont se retirer, parce que du ñëpp ñoo mën a génn ci làmb ji ci conditions yi. Donc am na ñoo xamante ni moom il préfère téye seen xaalis, xëy na dem uti conteneur.
Ñëw te su boobaa dina jafe, ndax su boobaa chômage dina yokk. Làmb moom su amatul Sénégal moom, ay 6000 licenciés. Su amatul Sénégal, non, fu ba simol bi ñuy wax nii, su làmb arrêté dina du baax ci ñoom de, du baax ci ñoom. Mais dañuy sant Yàlla rek, nañu xoolaat yëf yi, lépp waxtaan la. Suñu waxtaanee xëy na dinañu comprendre te dinañ jubóo, incha Allah. Jaajëf.
Sant bu baax.
Tey combat bi, règlement bu bees, tey ngeen njëkk koo bëre, nan nga ko gisee?
Lamb yàqu, lamb yàqu na. Bu ñu bëggee lamb ne fa mu newoon, ñu bàyyi sax ba timis ñu soog a souffler grand combat bi. Mais xam nga lii du yoon. Lii boo boolewul ay mbër yu am ginnaaw doo ci génn. Promoteur nag dina tëgg lamb ba pare dem 100 mètres carrés jébale boppam, parce que du yor lu mu fayee mbër yi. Nañu seetaat méthode lamb. Bu fekkee dañuy wàññi combat yi, ñu wàññi ko def ko cinq combats, mbër yi mën a tuus, mën a bëre, lamb ji am ambiance. Mais lamb tey ji makan, yal na ko Yàlla dimbali rek, mais xam nga ne lii metti na, neexul quoi.
Ada Fass, Lac de Guiers, noo gisee?
Ada doole doxul jàmm.
Mais Ada ni mu bëree tey.
Ada bëri na, mais Lac de Guiers moo diis. Am na foo xam ne boo fa àggee, borom doole day boof ci sa kaw nga pare. Mais Ada Fass avenir u lamb la, avenir u lamb la.
Ni mu bëree ak état physique bi muy
Ma andi na état, andi na bëri, mais bëri système la. Da ngay ku la ëpp doole da nga koy nax ba daan ko, mais borom doole boo ko bëggee forcer, bu la boofee nga pare.
D'accord. Lac de Guiers tey ñu gis bëre na, daan na, gëj na koo am li ko gars yi doon tooñee. Ñu gis Lac de Guiers, combat bi dafa relancer carrière. Instant bi coow lambam fu mu jëm ak Lac de Guiers, instant bi ñan la war a mën a bëri?
Di nga Lac de Guiers, nee naa leen ku naan mënta bëre xamoo lamb, parce que mbër moo xam ne loo we mu wekki ko, loo samp mu dindi ko, te la muy def doo ko dindi, kooku dafa naqaree bëreel. Ba mu dalee dugg, ba mu duggee lamb ba nëgë ni benn yoon la ma sa dégg mu ñal déggaatoo mu daanu. Kon ki koy daan day nekk borom doole comme moom, nekk bërekat comme moom, nekk nag borom sañ-sañ. Waaw, borom sañ-sañ rek ko mën a daan.
Léegi instant fu mu jëm mook Tapha Tine moo ci wax.
Yoonu lamb la, mooy yoonu lamb bi. Daan na lamb, daan na Tapha Tine benn yoon, na revanche bi am.
Ci loo nekk?
Nice boy.
Tey li nga solo.
Fête de l'indépendance.
Tey da nga tey li nga
Waxoon naa la Keroog ba boo jaay di ngénte ba nga ñëwee laa la ko waxoon.
Fête de l'indépendance.
Waxoon naa ni la yaa tudd si Mourou, yaa tudd si Mourou ñaan drapeau, jox ko doomam Ndiaga Ñaa mu mujjee dekeru sa baay. Tey ñoo delluwaat mbuub ca bay ba ga. Yow gor pii nga, barke Serigne Touba. Ku la jàpp jàpp gor, ku la bàyyi bàyyi gor. Nga gëm sa bopp, bëgg sa bopp, naw sa bopp. Yal na la Yàlla jàppale ci barke Seydina Oumar.
Aja, ci loo nekk?
Ça va.
Tey ban yëgee nga am? Tey yaa fi nekk promoteur bu njëkk a tëgg, am fit jël 4 avril, macha Allah. Ñu gis tey 18h23 et demi la ñu xool. Tey ñu gis combat bi, nan nga ko gisee?
Waaw, combat bi neexoon na, journée bi neexoon na. Et puis je pense que luñ doon tere yëpp def nañ ko, mais am na yu ci bëri nag xëy na war nañ ko xoolaat pour timing bi nii teel a jeex bi. Ak am na daal ay affaires yoo xamante ni, mise à part la réussite de la journée, am na loo xamante ni war nañ ko waxtaanee après quand même. Mais sinon satisfaction, ça va. 4 avril, fête de l'indépendance, ñuy souhaiter Sénégalais yëpp une très bonne fête, xam nga. Donc alhamdulilah.
D'accord. Ñu gis am na combat boo xamante ne waroon na am, mais dafa mel ni feeñu si. Muy combat
Prince Modou Anta. Waaw, Prince Modou Anta. Donc benn mbër bi il était pas prêt. Léegi CNG bi jox nañu benn date, mooy le 4 mai incha Allah. Léegi foofu lañ koy yóbbu, ñu rattrapé waale en même temps claf bi. On peut dire que 23 février bi ñu annulé woon moo nar a ñëwaat le 4 mai rek, parce que combat yi fa nekkoon ñooy dem le 4 mai incha Allah.
Ñu gis combat yi 10 combat avant 17 heures, combat yi xaaj.
Waaw, c'est que rapidité combat yi la, parce que des fois aussi il y a des combats yoo xamante ni mën na durer ay 2 minutes. Donc su dee combat bu durer 2 minutes bu jeex rek ñu enchaîner, nii rek la mën a demee, day gaaw. Am nañ sax tuuti temps loo xamante ni arbitre xaw nañ ko jël, suñ ko jëlu woon kon sax instant bi kenn waxatu ko, heure bi jeexoon na. Donc y a eu des invités qui sont venus au moment du grand combat, dañoo toog rek grand combat fekk ñu ngi koy tàmbali na. Donc moo tax ma ni il faut que ñu revoir timing bi.
Parce que règlement bi yéen.
Règlement bi, man j'avais proposé 19 heures.
Au plus tard 19h30 mu jeex. Je pense que c'était la meilleure idée, parce que tamit là, il est quoi, 18h25, mi ngi waroon commencer dans 5 minutes. Moo doon tane suñu téye woon temps bi, mais je préfère quand même ñu xoolaat timing bi au moins. Mais comme lu ñu wax, wax nañ ko ba pare, lépp loo gis waxtaan la rek, dinañ ci waxtaanee, ñu xool ndax dinañ jox autorisation bi ou pas.
Lac de Guiers, Ada Fass bëri nañ ci jàmm tey, am nga satisfaction ci ñaari mbër yi?
Waaw, on peut dire Ada Fass feesal na côté am, Lac de Guiers, on peut dire feesal na côté à moitié, mais su feesaloon côté am comme Ada Fass lu mu feesaloon côté am, ci laa doon gën a kontaan.
Mais ñoom ñaar pare nañ, gis nañ tamit Ada moom doo ko tëggaat, yor na li nga xamante ne moom mooy avance Albourakh. Mais ci côté Lac de Guiers mën nañoo xaaraat, ndax dégg nañ gars yi nañ coow Prince. Est-ce que tey Makan gis nañ à chaque fois coow buy am day waxtaan ak mbër yi dans l'amiable, macha Allah. Ñu gis ne mbër bu promoteur bu mën a communiquer la, promoteur la boo xamante ne macha Allah dina xam nan lay defee chaque jour problème yi bu amee. Est-ce que tamit yaa
Non, nit ñi mën nañu tàng ci saa si nii, mais dañuy wàcc, ay nit kase lañ. Donc ñëppay mer, man damay mer, keneen day mer, xam nga ñëpp dañuy mer, ñu ñëpp ay nit lañu. Donc ku mer rek ñu xam, ñu jéem a comprendre lan moo tax mu mer. Suñ ko mayee tuuti temps waxtaan ak moom rek, après waxtaan ba juboo day am, muy ci gouvernement, muy ci sport, muy ci leneen ak leneen, lépp, n'importe quel secteur, suñu waxtaanee dañuy juboo.
Ok, le 4 avril Makan yaa ngi koy soog a tëgg à part ki nga xamante ne moom mooy.
Non, le 4 avril 2021, Lac de Guiers Eumeu Sène laa commencé, moo doon sama premier combat ci arène. Tey mooy deuxième 4 avril bi ma tëgg, dañ koy sant Yàlla toujours.
Te boobu père moo la gunge woon, macha Allah.
Waaw, père moom il était toujours là, saa yu ma doon tëgg day nekk sama wet et c'est normal parce que lenge yi moo ko yoroon. Donc ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana et puis mu jégal ko ay bàkkaaram yëpp. Léegi nag ñuy ñaan lu mu fi doon def, bon, ñu continuer ko.
Nan nga wax sa mbokk promoteur?
Waaw, mbooloo mbooloo nekk benn et puis ñu jéem a xool situation yi naka lañ koy gérer déjà ñun en tant que bailleur, parce que am na loo xamante ni dañ ko war a xoolaat ci làmb, parce que làmb ji moom xam naa ne su nar a continuer nii moom, beaucoup de promoteurs vont se retirer, parce que du ñëpp ñoo mën a génn ci làmb ji ci conditions yi. Donc am na ñoo xamante ni moom il préfère téye seen xaalis, xëy na dem uti conteneur ñëw, te su boobaa dina jafe ndax su boobaa chômage dina yokk. Làmb moom su amatul Sénégal moom, ay 6000 licenciés su amatul Sénégal, non, fu ba simol bi ñuy wax nii su làmb arrêté dina du baax ci ñoom de, du baax ci ñoom. Mais dañuy sant Yàlla rek, dañu xoolaat yëf yi, lépp waxtaan la, suñu waxtaanee xëy na dinañu comprendre te dinañ jubóo, incha Allah.
Sant bu baax.
Tey combat bi règlement bu bees tey ngeen njëkk koo bëre, nan nga ko gisee?
Lamb yàqu, lamb yàqu na. Bu ñu bëggee lamb ne fa mu newoon, ñu bàyyi sax ba timis ñu soog a souffler grand combat bi. Mais xam nga lii du yoon. Lii boo boolewul ay mbër yu am ginnaaw doo ci génn. Promoteur nag dina tëgg lamb ba pare dem 100 mètres carrés jébale boppam parce que du yor lu mu fayee mbër yi. Nañu seetaat méthode lamb. Bu fekkee dañuy wàññi combat yi, ñu wàññi ko def ko cinq combats, mbër yi mën a tuus, mën a bëre, lamb ji am ambiance. Mais lamb tey ji Makan yal na ko Yàlla dimbali rek, mais xam nga ne lii metti na, neexul quoi.
Ada Fass Lac de Guiers noo gisee?
Ada doole doxul jàmm.
Mais Ada ni mu bëree tey.
Ada bëri na, mais Lac de Guiers moo diis. Am na foo xam ne boo fa àggee borom doole day boof ci sa kaw nga pare. Mais Ada Fass avenir u làmb la, avenir u làmb la.
Ni mu bëree ak état physique bi muy
Ma andi na état, andi na bëri, mais bëri système la. Da ngay ku la ëpp doole da nga koy nax ba daan ko, mais borom doole boo ko bëggee forcer bu la boofee nga pare.
D'accord. Lac de Guiers tey ñu gis bëre na, daan na, gëj na koo am li ko gars yi doon tooñee. Ñu gis Lac de Guiers combat bi dafa relancer carrière instant bi coow lambam fu mu jëm ak Lac de Guiers instant bi ñan la war a mën a bëri?
Di nga Lac de Guiers, nee naa leen ku naan mënta bëre xamoo lamb, parce que mbër moo xam ne loo we mu wekki ko, loo samp mu dindi ko, te la muy def doo ko dindi, kooku dafa naqaree bëreel. Ba mu dalee dugg, ba mu duggee lamb ba nag ni benn yoon la ma sa dégg mu ñal déggaatoo mu daanu. Kon ki koy daan day nekk borom doole comme moom, nekk bërekat comme moom, nekk nag borom sañ-sañ. Waaw, borom sañ-sañ rek ko mën a daan.
Instant fu mu jëm mook Tapha Tine?
Yoonu lamb la, mooy yoonu lamb bi. Daan na lamb, daan na Tapha Tine benn yoon, na revanche bi am.